وفديناه بذبح عظيم.
Mu mel ni kon ñi ngi ñëw dëkk waxtaan ci tabaski bi, muy xew-xew boo xam ne xew-xew diini la. Seydina Ibrahima alayhi salaam mi nga xam ne am na sun borom digaloon ngir mu rendi doomam. Sun borom nattu na ko ay yoon di xool, waaye saa yu ko nattu rek gis ne kii ku gëm Yàlla la, ku wóolu Yàlla la. Waaw, Seydina Ibrahima, wa iz ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Sun borom nattoo na ko ay baat, lépp mu matal ko. Sun borom digaloon lépp mu def ko. Ba nga xamee ne gént na gént gi, ñëw nettali ko doom ji, doom ji ne ko: defal li la sa borom digal ci man, ndax sa borom lum la digal danga ko war a def. Man mii tam sama borom lim ma digal dama ko war a def, sama borom lim ma digal man ma topp la. Li fekk yaa ngi koy topp, naa la topp. Soxna sa itam daal di topp boromam ci borom këram muy Seydina Ibrahima alayhi salaam. Loolu rek mooy famille, loolu moo composé kër, muy borom kër gi, kilifa kër gi ak soxna si ak njaboot gi. Yooyu yëpp ay duroos la ak ay xibaar yu ñu mën a jàngee ci tabaski. Ne kon tabaski, way jur bu nekk, kilifa gu nekk war naa roy ci Seydina Ibrahima alayhi salaam ci jëfe santaani sunu borom ci njaboot gi. Nag sunu borom subhaanahu digal nu reeni sunu doom, waaye daf nu digal nañ yar njaboot gi, nañ leen jàngat diine, nañ leen yar yarub diine, nañ defar seeni jikko. Loolu la sunu borom sant ci njaboot gi. Waaye itam njaboot gu ne war ngaa roy ci Seydina Ismaayil ci na mu toppe woon way juróom. Wala moo tax mu am ngërëmul Yàlla, ndax kat bokk na ci li may ngërëmul Yàlla mooy topp sa way jur. Waaw, ridallahi fi ridal walidayni wa suxtullahi fi suxtil walidayni. Xadis bu wér, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ngërëmul Yàlla mi ci ngërëmul way jur. Ku sa way jur gërëm ci lu gërëm loo Yàlla, Yàlla gërëm la. Ku sa way jur mere ci lu naqari Yàlla, Yàlla mere la. Kon Seydina Ismail topp na way juram, am ne ko bam ne ko inni ara fil manami anni asbahuka, mu ne ko fanzur maza tara, fanzur maza tara. Seydina Ibrahima daf ne ko demal nga xalaat ci, demal nga xalaat ci mbir mi, ci gént gi. Xam na ne géntam moom gént ak yonent du gént, duñ ko wax yu la. Mu ne ko ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insha allahu min as-sabirin. Isan waaw, yow sama baay, defal li la sa borom digal ci man, soobe Yàlla de boo koy jëfe ndigal ni man danaa bokk ci muñkat yi, danaa muñ. Waaw, falamma aslama wa tallahu lil jabin wa naadaynaahu ya Ibrahima qad saddaqta ruya inna kadhalika najzil muhsinin. Ba Ibrahima, Seydina Ibrahima jógee ba jëm ci ndigal la ngir fas yéene ko rendi, suñu borom ne ko dëgg dëgg nag dëggal nga sa gént gi, kon nag danaa la fay fay gu rafet. Waaw, ndax kat in ahsantum ahsantum li anfusikum inna kadhalika najzil muhsinin. Naka noonu képp ko jëf-jëf ju rafet, rafetal sa diggante ak sa borom, suñu borom fay la. Seydina Ibrahima mooy imaamul muwahhidin, mooy xaritub Yàlla. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom wax ne Yonent bi ne ko topp. Kon ba nga xamee ne jóg na ba jëm ci ndigal itam, sunu borom ci yërmandem ak ni mu fonkee doomu aadama, mu daal di koy jotee am kuy mu mag moo xam ne aljanna la jógee, jox Seydina Jibril mu andi ko, mu rendi, gis na kat am kuy la rendi, mu sant Yàlla, doom ji sant Yàlla, soxna si itam sant seen sunu borom. Te moo ne kat seytaane ñëwoon na di leen jax-jaxal, di leen jéem a yàqal, waaye dara. Kon wa fadaynaahu bi zibhin azim, sunu borom jotee ko kuy mu mag. Waaw, kon nag tabaski yi itam kon kuy mu nu mu gën a magee rek, ni mu gën a rafetee rek, gën a mat, noonu lay gën a, ndax jaamu la, du aada. Bu ko kenn jàppee mu ñu bari nag dañoo jàpp ne tabaski moom dañuy dem ba fàtte ne sax ak jaamu la, te ak jaamu la, ak jaamu la. Kon nag nañ ko sellal.
Def ko ngir jëmmi sunu borom. Ku ci tane sa morom nga dimbali ko. Am na ci ñoo xam ne kat dañ koy ndax dañ boromi kër lañ, seen doole xëy na mateewu ko, bëgg nañ ko itam, njaboot gi itam di leen yaakaar, itam ku leen ci dimbali dindil nga leen njàqare. Te la xadis boo xam ne man farraja ala axihi kurbatan farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmal qiyaama aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne sa mbokk jullit dafa nekk ci stress, jàq lool, jaaxle, ngir leen bëgg na am tabaski, xamul fu mu koy amee, nga ñëw andil ko am tabaski mbaa nga may ko am tabaski, mooy dindil nga ko njàqare li ko gaaroon, njàqare loolu moom tàggale nga ko ak moom. Kon nag bu ëllëgee yawmal xiyaama dafa nga xam ne moom ku fa jàq moom, wal iyaasu billah, sunu borom dana la fa teggil njàqare. Loolu allahu fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni axi. Loolu tamit xadis la boo xam ne sunu borom moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nag, ne ko kat sunu borom kat mi ngi taxaw temm di dimbali ab jaamam, li feeg jaam bi mi ngi taxaw di dimbali mbokkam. Kon bépp jaam boo xam ne taxaw nga di dimbali sa mbokkum jaam ci ak jaaxlem, di ko dimbali ci ay yittem, xadis bi sax wax na loolu, ku dox ci yittey mbokkam sunu borom dox ci sa yitte, ku faj aajo yi mbokkam sunu borom faj sa aajo, ku dimbali mbokkam Yàlla dimbali la. Kon nag dimbal tamit da ngay fekk nga ngay dimbale ko ko aajo woo, waaye da ngay gis léegi li xew ci jamono, day na fekk koo xam ne wax dëgg Yàlla macha Allah nga di ko jëndal am xar mooy waaw. Kon da ngay waaw, loolu doo xam daal lu muy nir. Waaw, kon nag ñi ngay dimbale nañ ko aajo woo, loolu daal foofu la ëppee solo. Kon nag way jur yi nañ roy ci Sidna Ibrahim, njaboot gi roy ci Sidna Ismail, soxna yi roy ci soxna Hajara. Nañ ci roy moom itam ni mu toppee ndigal. Te jigéen kat bu toppee ndigalul borom këram, te borom këram teg fam tànkam fam ko war a teg, loola mooy su ko borom këram gërëmee rek Yàlla gërëm ko, su ko defee àjjanam day leer nañ. Waaw, kon tamit jigéen ñi ñoom it buñ teg seeni borom kër stress, di leen teg ay coono, di leen ci teg ay coono yoo xam ne wax dëgg Yàlla Yàlla tegu leen ko. Waaw, sunna mu akkada la su bari tiyaaba, ndax bokk na ci tiyaaba yi, bokk na ci ngëneel yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne tabaski na am tabaski, bu dekkee bis penc, bu génnee, maanaam bu génnee ci buntu bàmmeelam, dana fekk jëmm ju taxaw ci buntu bàmmeelam di ko xaar, jëmm joo xam ne kawar ga lépp wurus la, ay bëtam di wurusu yaquut, ay béjjén, maanaam jëmm la yoo xam ne day yor béjjén, béjjén yi di wurus. Bu ko defee mu ne ko man anta wa ayu shay'in anta wa ma ra'aytu ahsana minka, yow yaay kan, yow yaay jan jëmm, man de mosuma gis ku rafetee ni yow. Mu ne ko ana qurbanaka, ana qurbanaka alladi qarrabtani fi dunya, man maay sa gàttu tabaski ba nga rendi woon ngir jaamoo ko borom bi ci àdduna. Mu daal di koy jëmm jooju daal di ne ko irkab ala zahri, waral ci sama gannaaw, man maa lay yóbbu, ma naaw ak yow yóbbu la ci diggante asamaan ak suuf ba ci ron keppaaru aras. Kon loolu tabaski du caaxaan. Bi nga tegee sa paaka bi rek ci baat bi, deret ji njëkk a toq rek, sunu borom yebal na malaayika ndaw loo xam ne dafay ñëw dékk ko, yóbbu ko, dencal ko ko ba ëllëg bis penc, nga xam deret bi daf lay seere. Kon loolu du jëfi aada, jëfi jaamu la, lu rëy la, lu màgg la fa sunu borom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man salla salaatuna wa nusukuna fa huwa minna, wa man lam yusalli salaatuna wa lam yudax fa laysa minna in kaana ganiyan. Waaw, waxaat ci beneen xadis ne xiyaaru ummati yadaxuun wa shiraaru ummati laa yadaxuun. Daal di waxaat ci beneen xadis ala inna al udhiya min ahmalin munjiya tunji saahibuha min charri dunya wal axira. Képp koo xam ne julli na julli tabaski, daal di def li ko war lépp, kooku ci man la bokk. Ku ko deful nag bokkoo ci man. Su fekkee ne mën na ko, su fekkee woomal na mooy mën na ko. Daal dina sama xeer bi ñi nga xam ne ñoo ci gën, ñooy tànneef yi, mooy ñi nga xam ne dañuy dundal sunnas tabaski. Ñi yées ci sama xeet mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy sànq sunna bi di tabaski, duñ ko nangoo dundal. Daal dina tabaski ci boppam bokk na ci jëf yi nga xam day musal jaam bi ëllëg yawmal xiyaam ci njàqare yi àdduna, ci ayu àdduna ak àllaaxira. Waaw, kon nag tabaski def ko ngir jëmmi sunu borom.
Sellal ko bu baax a baax, ndax lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Moo tax rendi gi itam lu am solo la. Rendi gi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ngeen rendi na ngeen noppal li ngeen rendi, mooy na nga daas paaka bi bam ñëw. Li ngay rendi ci bokk na ci Yonent bi nee na yërmaande dañ koy feeñal ba booy rendi sax yërmaande ji na feeñ, mooy boo rendi gàtt bi am yeneen te fekk mi ngi gis ay morom mi gàttam yuy rendi ba tëral leen mu di ko gis moom rendi goon ko, loolu lépp ci mbugal la bokk. Yonent bi nee nañ ko wattandiku. Kon paaka bi dañ ko daas, boo tegee paaka bi itam bu amoo droit yëkkati ko lu dul ne wadda jay nii dafa dagg, mooy ñaari siddit yi nga xam ne moo seq baat bi. Soo yëkkatee te daggawul dañoo wax ne la nga rendi baaxut, medd la, mooy wadda jay nii. Faaw nga dagg ñaari siddit yooyu nga xam ne moo seq baat bi. Boo xasee teg paaka bi waratoo ko yëkkati lu dul lu may dafa dagg. Boo ko yëkkatee ci sa coobare yàqu na, la ngay rendi léegi baaxatul, medd la. Waaw, xanaa boog xëy na ngànt am, mooy paaka bi rëcc la, wala boog nga rendi ba mu yàgg sa am lu kale say bët gisatoo li ngay def, loolu lépp ngànt la, ba jéggal nañ la ko. Waaw, kon ku rendi ci gannaaw it du baax, kon ci kanam la ñuy rendee. Ku rendi ba dagg baat ba ak tàggale baat ba ak yaram wa ñaaw na, waaye nag des na ko lekk. Kon loolu daal bokk na ci ñuy fàttali ñoo xam ne daal sunna la boo xam ne dëgg la, am na bakkan danañ ci lekk ba suur, waaye nag lépp jaamu Yàlla moo tax lépp rek nañ ko sellal def ko ngir jëmmi sunu borom, sunu borom nangul te may nu nu yàgg koo fekk. Mboolem yi nga xam ne bëgg nañ koo dundal te Yàlla dogal amagul, Yàlla na sunu borom tàggatal leen ko. Ñi nga xam ne itam dañ ciy jàppale jaam ñi, Yàlla na sunu borom yokk seen man-man, yokku leen a dimbale, yokku leen a taxaw te nangul leen lépp, defal nu tawfiix ak taysiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.